Moukhaddamatoul Khidma ak Rawdu Rayaahiin niñ ko baaxoo defee, ànd dundal guddi gi fii ci jumaa ji. Waajtaay wi lépp yemm na, gis ngeen ko, baas baa ngi nii, laa leen dem tappi ba noppi, installé nañ sonorisation bi, installé nañ éclairage bi ba lépp mel neen daal. Lu mu laaj ci waajtaay def nañ ko. Kon lii des mooy ñaan su borom def leen tawfeex ba mën ko dundal nañ ko war a dundalee. Loolu nag ñu ngi ci sàkk buñ ci àggee ak jàmm ba nit ñi ñëw jibu si barab bi, ñu bàyyi xel ci ne barab la boo xam ne daal barab bu ñu war a jox worma la, jox worma ji mu laaj. Su ko defee góor ñi ak jigéen ñi ñu xam ne doonte ay borom kër yu ànd di ñëw ba ci barab bi itam ci jumaa ji, nañ xam ne ñàkk ñu taqalikoo, ndax kenn ku ne góor ak jigéen waruñoo àndandoo ne ci benn barab bi ñu defee li ñuy def. Kenn ku ne xam na ne jàkk góor jigéen baaxoowuñ di bokk benn jataay. Kon ñu ngi sàkku ci góor ñi ak jigéen ñi xam ne am na ay ndaw yu fi nekk ci wet gu ne, fu ñu la war a ante fa la fa ante, fu ñu la war a ante bañ a xëccoog ñoom, yombalal leen liggéey bi ci xam ne yéen la fi tax taxaw ngir wan leen rek ni ngeen war def ba seen mbir mën a jàppandi. Ku bëgg a ñëw dundal guddi gi ànd koo ñun ak ku bëgg a siyaare ak lépp lu ci aju incha allah rabbi. Li wër penc mi itam danañ ko saytu moom itam ba nga xam ne ragloo bi ànd ko ak waa sécurité bi nga xam ne ñor wàllu circulation bi muy police. Kon daal ñu ngi bàyyi loo xel ñëpp rek ci képp xam ne indi ngay xewal itam nga jébbal ko waa Moukhaddamatoul Khidma gi nga xam ne ñu ngi ci bunt yi ak ci wet yëpp, fu ngeen mën a jaar rek ngeen fekk ngir ñu mën a joxe xewal yooyu bañ mën a àgg ci ñi ko yittewoo. Su ko defee daana mën a dimbali ba nga xam ne buñ ne gàmm na ba ci ëllëg sa bu ñuy bale ak nettoyer liggéey ba ja metti lool. Waaye soo ñëwee yor sa xewal bu ko sillee sa bopp, mën naa mbooloo mi jot la wala nga finnawu ba mu tuuru ci diggante boobu ñu koy fomp, mën naa mu taxal yére yi kenn koo xam ne waajoon na ñëw ba noppi, wala sax nga doon ko ji ma setal fekk ndox ma yor doyut, mu far gën a raataloo, gën a xaw a ñaawal ci gisin. Kon daal ñu ngi sàkku ñëpp daal ñu xam ne daal waaj na ay ndaw yoo xam ne jekk nañ ngir lépp lu fi ñëw danañ ko récupérer yóbbu ko fi ma dem incha allah rabbi. Kon nag ñu ngi séentu ñëpp di ñaan da ci ngërëm sëriñ bi.